التمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي لو ماشي يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا عليه، اللهم صل عليه.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Gépp dale ko sëriñ kër sa Yuusu Jéen ca Tongoor ba kër Seydina Limaamu jàll ba Apexi, bàyyi ñu benn doom aadama. Waxuñu laayeen ñi rekk, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu ngi lay woo ci sunu bés bi. Lu waral bés bi mooy association Al Ibratu, di association boo xamee ne ñu ngi ko formé woon en 1994, nga xam ne loolu yàgg na, ñuy raam di raam ba Yàlla may ñu ñu jóg ba bëgg a dox. Defe naa booy dox nag foog nga wut ku la tette, fekkee da ngay jàng dox foog nga ut ku la tette. Boobu ba léegi nag ñuy bëgg a lancer association bi, pandémie bi taxoon ba Yàlla dogalu ko boobu ba léegi, waaye luñ naan lu jot yomb dafay door a jot. Ñu am yéene lancer ko, ànd ko ak sunuy doom, xale Seydina Limaamu yi, waa Al Ibratu nekk yaayi xale Seydina Limaamu yi. Ñu fas yéene lancer association bi ànd ak sunu doom yooyu. Kañ? Xanaa le 1er mai incha allah. Ma ciy woo sama doom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, di maire de la commune de Yoff, xamal ka ne mooy parrain la te ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax. Di ci xaar sama goro Ajaratu Caw Laay mi nga xam ne loxoom masul génn sax nag ci association bi, waaye dañ ko ci gën xaar. Laay Maxtaar, ñu ngi ci ginnaawam di ko wax daal na gën a jàpp, jàpp na sax waaye na gën a yokk loxoom. Ñuy woo ñépp nag, neewuñu laayeen ñi rekk de, ñépp lañu woo, na ngeen ñëw jëmmal ci sunu bés bi ñu koy defe ci préwo laayeen bi incha allah. Di ci woo waa axlu bayti Seydina Limaamu yépp, mu jiital si Chérif Abdallah, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Alassane mook ay rakkam yépp ñu ngi leen di si woo. Damay bañ a lim, duma matal, waaye ñoom bu ma tuddee Chérif Abdallah, xalif général des Layènes, def naa tudd naa ay rakkam yépp, tudd naa ay jarbaatam, tudd naa ñépp, tudd naa ay doomam, ñépp lañ si woowa axlu bayt bi yépp. Bés bi seen bés la, ndax liggéey bi ñuy liggéey seen maam lañ koy liggéeyal, ànd ci ak Chérif Ibou Seeni Laay nekk ci ginnaawam, di liggéey liggéey bu mag bi. Ñu fas yéene nag lancé ko, xale yi dinañu dugg ci biir détails yi. Ñu ngi ci xaar ñépp nag, ñu ngi ci invité ñépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ñaanal suñu xalifatul muslimina Seydina Baye Abdalaay, Yàlla na borom bi bàyyil ñu ko fi mu ànd ak wér. Ñu ngi nuyu Yoof gépp, di nuyu axlu laay bi yépp. Waa tey waa Al Ibratu tey ñoo taxaw di woote seen bés bi, di oo ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñoom di liggéey boobu ba tey, ku ci mel ni suñu maire, suñu yaay ji wax na ko léegi, ak suñu marraine bu mag bi muy Thiaw Laay, di oo Moustapha Tall, ba mu doonee ba tey loxoom a ngi ci biir suñu di ñu jàppale, di woo Seyna Laay, ñooñu nga xam ne ba mu doonee ba tey seen loxo ngi ci biir, ñu ngi leen di woo bu baax suñu bés bi. Di woo Tiijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, bàyyiñu kenn. Bés bi daal bésu Yoof gi yépp la, ndax Yoof gépp wuy se ci calebasse bi, jigéenu Yoof gépp ngi ci biir calebasse bi, ñuy liggéey di jàppalante. Di woo suñu jaraaf yi, boroom ndomba tànk yi, di woo saltige yi, ndey ji réew yi, laman ñi, ñépp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Bés bi daal bésu Yoof la, ndax seeni jigéen ñoo xewle, parce que ne ànd dimbalante, xeex ñàkk, fexe bu jigéen bu nekk yëg ci boppam ci li ñuy def. Moo tax ñu ngi leen di woo ñoom ñépp. Képp kuy wax xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, woo nañ leen ci bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye rootu nuyu naa leen. Comme ni ko maire bi waxee rek, affaire bi noonu rek la demee. Nu ngi suy oo nag képp kuy yaay, di si oo képp kuy baay, ndax yaay yi baay ñoo meññ xale yi, seeni doom ñoo organiser lii, seeni doom yi la ñuy géewal ni jàppale.
Ñun ñooy yaay waa Ibratu. Yaay waa Ibratu nag ñu ngi oo bépp yaay, képp kuy tudda yaay rek ak papa rek ñu ngi lay oo. Ñu ngi oo yëf gépp, Tongoor ba Apesi, oo nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi oo sañu moroomi bàjjenu gox yi, fàttewuñu kenn. Yéen bàjjenu gox yi, génne leen ci bés bi, invité nañ leen. Ñu ngi fàttala ko tam El Hadj Ngalla Mbeng, moom it loo xam jógul ci ñun, ñu ngi koy oo, ñu ngi koy fàttaliku ci bés bi ak saltige yi ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla nag ñu Yàlla bàyyi ñu fi ba bés ba, bés bi réussir ak jàmm salaam ci barke Baay Laay war may maam Seydi yërmande Seydina ma ñoo nag ñaanal Seydina Babacar Laay, barke Serif Abdallah. Serif Abdallah Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa Yoff ñëpp, di nuyu Baye Abdoulaye xalifa yaa Rasulullaay bi si kaw suuf. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di yëgal waa Yoff gépp daal suñu journée bi ñu fas yéenee defar, conférence bi ñu fas yéenee def le 1er mai incha allah fii si Péréwo bi. Maa ngi si woo waa Laayeen gépp, waa ahlu beyti bi yëpp woo naa leen, ni ñëpp génn wuyu suñu di waxaale affaire sociale bi ñu war a defaale yooyu yëpp daal, pour ñëpp ñu lancé wu daal, ñëpp ñu xam ne fii am na ñuy def social yooyu daal si ëtt bi fii nii. Ñu ngi si woo ñëpp, Laay Maxtaar woo nañ ñëpp, bàyyi ma kenn, Laay Maxtaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Limaam alayhi salaam, di ñaanal Seydina Baye Abdullah, di ñaan Yàlla yàggal ka fi ahlu beyti rasul bi yépp. Laay Maxtaar, comme ni ko yaay yëpp waxee rek, dañuy dox rek jëm 1er mai incha allahu rabbi. Te loolu sax daayira Soppey Bayraan décidé woon na def anniversaire am, mooy ñaanu Bayraan le 24 avril, mais Yàlla dafa dogal ay xat-xatu jamono rek moo taxoon ñu daal di koy puus yee moo lancement wu mairie daal Ibratu. Maanaam dañuy fësal seen liggéey ci bis boobu incha allah. Comme ñoom niñ ko waxee rek, dañ taxaw pour xeex li nga xamante ne mooy ñàkk, def wàllu social, dimbali seeni njaboot, dimbali seen borom kër. Loolu moo leen tax a jóg, moo tax ñu sos association bi, coiffé aussi seeni doom. Si loolu lañu waxee ne rek ñun daayira Soppey Bayraan ñu ngi invité bépp daayira bu nekk fii ci Sénégal sax lañuy wax, particulièrement à Yoff, lu ko daggee Apexi ba Tongoor, ñu ngi siy invité ñëpp, di wax rek ne képp ku gis bande d'annonce bi xam ne incha allah bis boobu loolu moo si sa invitation. Si karkat yeex, waykat yeex, jaayukat yi, ñëpp ñu ngi leen siy invité. Mise en place bi ndëkk wax nañ ne 9h la incha allah, bëgg nañ ñëpp teew à l'heure, sol yu weex, ñëw si tànta bi incha allahu rabbi. Yaay yi tamit li nga xamante ne moom la ñuy def mooy lancement boobu, bëgg nañ si fësal seen liggéey, fësal si ne ay femmes de développement lañ. Loolu moo waraloon ñoom doon nañ def ay formation, def tamit li nga xamante ne mooy exposé, wane seen liggéey si loolu incha allah. Te tamit bëgg nañ def thème bi nga xamante ne mooy xeex ñàkk, comme ñoom niñ ko waxee rek, wàllu lutter contre la pauvreté. Ndax dëkk bi boo xoolee xeex ñàkka ñi ko fi def bariwul, te ñàkk gi dafi bari ba nga xam ne kenn du am sax ay moyens pour defal sa boppa wala ngay defal sa doom. Donc ñun jug xeex ñàkk googu moo tax ñu jóg coiffé suñuy doom, ñun yaay yi, ñun tamit doom ñu fas yéene si àndax suñuy yaay si loolu incha allahu rabbi. Ñu siy invité ñëpp, di wax rek ne kàddu yaa ngi bëgg gudda, mais lépp lu ñu bëgg tënk si bis boobu mënuñu ko wax tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, Laay Maxtaar, di sàkku seen teewaay incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rasulullah, la ilaha illa Lay Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Mam libaasa lay Rasulullah, la ilaha illa Lay sangum jamaano roo la ilaha illa Lay sangum jamaano roo la ilaha illa Lay yaram bi Seydina Mandione, la ilaha illa Lay yaram nga Babakar Sadiq, la ilaha illa Baay Seydi sangala baay ba yaram, la ilaha illa Lay Seydi sangala baay ba yaram, la ilaha illa Ni leen la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yéen ni leen la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah. La yamin salatu salam ala rasulillah. La yamina amina amin ya ibadallah. Amina amin.
رسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة، من صلى صلاته وتهلى بصفاته، يا بخت اللي لو ماشي يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا عليه، اللهم صل